Bii mooy encore Yidde épisode 5, Yidde maanaam mbëggeel. Ana ñuy bëggante rek? Encore une fois, wax leen ma ko ci commentaire yi ñu waxtaan. Ki nga xamante ne moo di Advice dafa toog ak galam bi nga xamante ne moo tudd Die. Lan la ñuy xaar? Maanaam ki nga xamante ne moo di Rihanna. Mais dañoo toog ba benn instant, ki nga xamante ne moo di Advice téléphone am sonné quoi. Ba téléphone bi sonné nag, ci la ko jëlee. Ndakate yaayam moo koy woo. Ba ko yaayam wooyee, yaayam lan la ko wax? Nee na ko na ñëw kër ga léegi léegi, da koo soxla. Ginnaaw ba ko yaay ji waxee loolu nag, dafa coupé téléphone bi. Après muy wax loolu Die nag mel ni ku ci mer, naan ko: "Yow doo xaar sama xarit léegi mu ñëw?" Mu ne: "Ah, sama yaay moo xam nga ne bu wootee il faut rek ma dem, sama yaay dafa xaw a compliqué affaire yoonu." Ñu dem ba ci kanam nag, Die mel ni ku mer. Advice ne ko: "Ah, reetaanal rek, xam naa beneen yoon mooy dàq, bu ñu waree gisante rek dinañ gisante." Mais Advice nag bu mu génnee dafa am sens, ndax ki nga xamante ne moo di Rihanna dafa génn rek gis ko. Maanaam Rihanna da doon dugg ci restaurant bi, gis ko rek, mu ne ko: "Waa, kii du Amadel?" Xam nga Edmo mooy Amadel, ñoom ñaar dañoo changé woon rek. Mu dem bay naan déedéet rek, ba ci kanam mu xàmmee ko rek ne: "Waaw, man la kay." Ñu taxaw di waxtaan ba ci kanam nag, ki nga xamante ne moo di Advice mu ne ko: "Ah, man nii damay dem nii sax, instant yi daa am ku ma woo, moo tax ma xaw a yàkkamti tuuti." Te xamul woon ne moom ak dee ak ñoo nekk quoi. Mooy loolu, xam nga tey lañu waroon gisante, heureusement ba duñu mën a gisante, ndax yaay Advice wóolu na Advice. Après nag Die bu ki nga xamante moo di Rihanna bu mu duggee ci biir, Die tàkk na ci kawam, naan ko: "Yow moom doo respecté rendez-vous gi nga ki nga doon xaarloo fii, dem na yoonam léegi, toogatu fi." Mooy loolu, instant yi woo nañ ko, dem na, yow amoo benn sens. Ñu nekk foofu di wax zaar yoonu rek, yaa ma gën a xam. Mais dañoo dem ba ci kanam, Rihanna di ko dugalaat ci lu mu ko dugaloon: "Yow ku góor ki, est-ce que wóor na kii nii? Doo gis fotom, doo gis dara, kii nii da nga ko war a bàyyi rek." Ba ci kanam Die mere ko ci nag, naan ko: "Yow mi soo gisee sa papa di la accélérer mariage, mooy yow amoo koo bëgg te bëggoo kenn, moo taxit sa papa accélérer mariage." Affaire yoonu ba ñu demee ba ci kanam nag, après Die ci la mere, mu jug dem yoonam, bàyyi fa ki nga xamante ne moo di Rihanna kese. Bàyyi nag dem na seen kër. Bu mu demee moog yaayam, ñu jàmm sant affaire yooyu noonu. Buñ jàmm sante ba pare nag, ki nga xamante ne moo di yaay Advice mu ne: "Yow mbaa dem nga kër xale bu jigéen?" Advice ne ko: "Waa, dem naa fa." Ak mère bi ne ko: "Gis nga ko, war na laa neex de." Mu ne: "Waa yaay, léegi damay laaj man, léegi bu ma amee ku ma bëgg nag, loo leen ci xalaat rek?" Yaay ji ne ko: "Yow xanaa da ngaa dof, da nga ma bëgg andil problème. Instant yi lépp loo fi mën di changer idée, sa papa du dal si sa kaw, man rek lay wax maa def lépp, te man mi maa ngi nii defuma dara, je suis innocente." Mooy loolu, nekk foofu di wax genre yooyu quoi, naan Advice daf ko nar a rey rek moom mu dee benn yoon, ndax lii nii day monter tension affaire yooyu, te papa moom lay sipp lépp, te wax na ko dëgg. Ba ci kanam nag mu commencé ko naan ki nga xamante ne moo di xale bu jigéen bi ngay gis ni kuñ la bëgg a may, kooku noonu borom wërsëg la, mais ki nga bëgg, ki ngay doxaan ni, xamoo ni borom wërsëg la wala du borom wërsëg. Ndax ñun mag ñi bu ñu gisee jigéen borom wërsëg dañ koy xam, te kii nii mun na ñëw fii ci famille yëpp baax le, ñun ñëpp ñu baax le, nekk si jàmm, affaire yooyu noonu. Ki nga xamante ne moo di Advice nag dafa taxaw di xaar ki nga xamante ne moo di Edmo. Edmo ñëwagul, mu jël téléphone am woo ko, naan ko: "Yow moom maa ngi lay xaar ba léegi ñëwagoo." Edmo naan ko: "Non, instant dama jàpp, dama bëgg ñëw." Ñu dem ba ci kanam nag, mu ne ko: "Booy, wax ma la dara tey, xam nga ka laa tasantel?" Ki nga xamante ne moo di Rihanna. Mu dem, ma dem ba nar a jaawale tuuti rek, ne ko: "Eh déedéet, waaw, man la ki nga xamante ne moo di Amadel." Moo expliqué daal situation bu mu tasanteeg Rihanna nu mu fa demee. Ki nga xamante ne moo di Amadel nag ne ko: "Booy, jëlal booy bi nga bàyyi sa caaxaan yi, jëlal booy bi, affaire yooyu noonu, sa papa ak sa yaay loolu lañ bëgg, jëlal booy bi nga bàyyi sa affaire yi rek." Ki nga xamante ne moo di Advice ne ko: "Non, loolu yëpp amul sens, man gel bi bëgguma ko, bëgguma ko, bu ma wax ay waxam quoi." Nekk foofu di fu muy waxee naan bëgguma gel bi, bu ma wax ay waxam rek, gel bi tëll taxaw ci côté yooyu noonu. Léegi épisode bi di ñëw, lan la Advice war a wax gel bi? Lan la ko war a wax? Loolu kaala de, billaay.